Daaray Cheikh Anta, man boo gisee ku mel ni professeur Moustapha Sarré. Moustapha Ndiak Sarré.
Moustapha Ndiak Sarré.
ministre Dama ko daan wax naan moom moo gën a am liggéey ci Pastef. Moo tax mu naan gis ci télé muy kii sax, dama naan kii dafa war a concentré wu. Parce que Pastef daf ko teel a comprendre. Xam nga kan moo yoroon loolu? École parti. Idrissa Diallo, maire Dalifort woon. Pourtant waa social, parti socialiste la woon. Mais Ousmane Sonko ñàkkoon a amoon loolu ci parti. Parti buy doog a falu. Moo taxoon mu jël école boobu dénk ko Idrissa Diallo. Bari na xale yu bari yoo gis ñu brillant ak yooyu, foofu lañ jaar. Ginnaaw bu Idrissa faatoo, yàlla na ko Yàlla yërëm. Moom sax ci victime bateau Joola yi la woon. Mais ginnaaw bu mu faatoo waat ci jamonoy Covid bi, yaakaar naa ci lañ koy doog a jox Moustapha Ndiak Sarré. Moo tax école boobu maa ngi ñaan Ousmane mu gaaw mu taxawalaat ko. Wut ñu bari nag ci côté yu bari nag. Ci côté militantisme ñu gën ko, parce que parti bi dafa bari ñu ñëwandoo. Surtout ay gone yu ndaw, da ngay gis xale yu tuuti ku mel ni Aïssa bu Serigne Saliou. Ak ñu bëree bëri ñoo xam ne da nga leen gis ay xale ñu am fugg, am nangam. Ñooñu énergie bi ñu yoree, gis nga énergie.
Ñu ci bëri dañuy doxee sans xam-xam.
Énergie, non, waaw, mais am na ñu am, mais jom rek, gis nga li ëpp solo. Mooy moom lañ am. Gis nga projet bi, ku ma ci mas a gis rek dama laa jàppe ku baax. Jusqu'à nga may woon, parce que problème bi mu amee, bi Sénégal defee appel d'offre ne ku may wallu. Ah, ñoom doo nga yëkkati seen loxo de.
D'accord, très rapidement.
Ñoom ñëpp laa respecté, mais énergie Nañ ko canaliser.
waxtu waa ngi daw.
Maanaam nañ ko ñoŋal. Mu ngi mel ni almet safara. Soo ko taaloon te tegoo ko fi mu war a teg, wutoo gaz bi mu baax, xool ba du am fuite, léegi sa kër tàkk.
D'accord, merci Sa Wolof. Très rapidement ñu dem ci beneen question boo xam ne aussi nit ñi ñu ngi ciy wax, mu di plainte bi nga xam ni Pape Abdoulaye Touré déposé na ko démb contre général Moussa Fall bi fi jiite woon gendarmerie nationale. Dugal plainte aussi contre Antoine Abdoulaye Félix Diome, moom mooy jëwriñ ji ñu dénkoon kaaraange réew mi, di ministre de l'Intérieur, ak Cheikh Sow bi bokkoon ci yenn ci ay torture lan la ko waxee. Dugal naa plainte ni ki démb ca tribunal bu Ndakaar, jébal ko procureur de la République. Procureur defal na ko déchargé. Juan Branco itam àdduna te dina apporter son soutien à Pape Abdoulaye Touré ni ñu ko defoon, duma ko, torturer ko, damm ay loxoom ak i tànkam. Alors plainte boobu ci ñenn ñi nga xam ne visé na mu ci ñaar ñi nga xam ni ñoo ci gën a fës, mu di général Moussa Fall bi yoroon gendarmerie ak le ministre de l'Intérieur Antoine Diome.
Waaw, ginnaaw deuxième guerre mondiale, première bi def na fi ay ravages ak yeneen ak yeneen guerre yu fi amaat, jëmbal fu ak yu guerre yu fi bëri. Mbootaayu xel yi dañuy waxtaan di continuer di améliorer. Ba jusqu'à ay 1984, ñu def benn résolution boo xam ne voté loo xam ne dafay tax yoo xam ne kenn dootu ko nangu. Même di réew yi di amee ay amnistie sax, ñu voté loolu. Sénégal ratifié ko depuis 85 ba 86, mu promulgué ko, maanaam mu nekk entrée en rigueur. Loolu ñu ratifié, Sénégal ratifié ko boobu ba léegi. Mooy dafay wan ne même amnistie bu amee, mën nga amnistie sax kuñ rey wala nag, waaye kuñ torturé mën nga cee bokk. Moo tax suñ borom daf ñoo dimbale ci loolu. Moo tax même boo indee amnistie, voté ko ba pare ne dugal nga ko ci sax, dugal nga ko ci mais bokk ci. Mi ngi mel ni tame ngay lay mu xeer. Boo ko defee ci tame bi, ruusit yi day wadd. Torture bi mooy ruusit yi, tame bi mooy amnistie bi. Waaye da koo mënta ci ba ruusit yi wadd, mooy bokk ci. Loolu la suñ mooy aaya bi sëñ président de la République Diomaye di tàmm di wax lool.
Kon di nga jàpp ni
Wa yamkuruuna wa yamkurullah Xayrul makirin.
yamkurullah.
Ngi pexe waaye Yàlla la dàq pexe. Ku la aj ajjee ko gën a wóor.
Ku la ajjee ko
Ba ngay pexe. Xam nga Macky Sall, damaa yàgg a wax ne boppam la amnistie. Léegi nag fii damay supposer parce que bëgguma tooñ. Parce que comme ci ay crime lay dem ak yooyu, dama gars yi comprendre. Maanaam yow tey man ma nekk président de la République, Dominique nekk opposant. Ay Ousmane Sonko. Sonko nag laa tudde, tudduma keneen. Tudduma Macky de. Sonko laa tudd.
Na tudd nga Macky?
Non, tudduma ko, dama ne tudduma ko Sonko, dama ne waxuma la ne yow yaay Waxuma la yaay Macky.
Allez-y, allez-y. Allez-y.
Waaw, léegi man ma nekk président de la République, Dominique di Ousmane Sonko. Yow ngay benn nit, colonel wala loo mën a doon, ma sàkku ci yow ne la ñii di opposants yi ànd ak kii, bu ñu fi am dara. Boo leen rayoon sax baye boo, wala mu ne la ray leen leen. Yàlla di dogal Dominique dem ba mu yàgg mu tegal la benn équation, Boo xam ne man mënoo koo jéggi, maam pare naa ci réew mi. Su ma ko tëjee, ku mën a joxoñ, même bu fekkoon ne sax gàntal nañu candidature Ousmane Sonko, teg ci bu Diomaye, teg ci bu Cheikh Tidiane Dièye, teg ci bu Habib Sy, noonu la ko tegoon graduellement ba gàntal bu Déthié Fall, ba gàntal beneen ak beneen ak beneen. Boubacar Camara bu bokkee sax, Ousmane Sonko mën na ne voté leen Boubacar Camara te mooy gagné. Ak loo mën a def, Sonko il gagne. Mooy comme li Babacar Justin Ndiaye doon wax naan si il attaque, il tient loolu di pavé. Si il est attaqué, il tient toujours loolu di pavé. Maanaam ak loo mën a wax, Sonko koy gagné. Loolu bi mu amee, nga xamal sa bopp ne kon mënatoo jaar fenn. Boo duut kon la daloon Samuel Doe mën na laa dal. Waaw, léegi nga daal di bëgg a bàyyi, mais boo bàyyee woon te defoo amnistie, yow mi ma doon reyloo, nga xam ne yow rey nga, te buñ paree defuñ amnistie, yow la ñuy jàpp. Est-ce que yow doo ma rey man mi la ko doon def loo? Kon man sama bopp laa amnistie. Xaayaan ku dégg séeréer du ma kenn de. Looloo tax amnistie bi am, mais moo la gënoon a xam ne day tëb.
D'accord.
Te loolu mënta nekk. Amnistie bi boo ko fi defee it mën nañ koo dindiwaat. Beneen bi mooy waa Bennoo ñoo ko voté. Léegi nag Ablaye Touré, une bonne chose ci Sénégal. Benn juriste la. Beneen bi mooy am na ñu ñu torturé, ñemewuñ koo wax. Mais moom dafa gis ba pare ñi ko doon torturé ñoo ko filmé.
Waay, parce que ma vidéo bi joindre na ci ay vidéo ak ay photo, genre yooyu noonu quoi, ak ay lien.
Waaye yooyu daa baax, yooyu daa baax rek. Loolu daa baax rek. Waaye vidéo bii mu ñu wane pour faire mal ñi nga xam ne, xam nga li gën a grave mooy, xam nga dictateur li tax mu bon. Saa yu jógee jógal fànq ko, xam nga lu tax mu bon? Mooy da ngay dem ba doo arrêt sans retour. Xam nga ndof. Est-ce que ndof weesul ngay torturer nit ba torturer waale population? Lii nii torturer nañ Ablaye Touré de. Est-ce que xam nga lii torture ñun la doon torturer?
Ah oui, am na ñoo xam ne gax
Non, ñun la doon torturer. Xam nga lu tax?
Waay.
Mooy man bu ma ko gisee, xam nga maire yaa ngi doon commencé wax naan seen doom yi am ñu naan ku génn.
Ni lañ
ku génn yaay perte. Bàyyi téye leen seen doom yi. Léegi lii bu ñu ko gisee, gars yi dañuy tiit. Te nit ñi yeggoon nañ foo xam ne dee ak lu man dama lay jox. Demba Cuun fii lay ñëw. Du ma ko fenal. Sama moto ànd naa, maa ko daan yóbbu Almadi ci benn télé bu ñu daan dem. Dañ ko saboote. Ma naroon a def Daanaka jiyee.
Jéye.
Moo tax bi sama accident bi amaate fi, gars yi boobu sax damaa jàpp ne c'est naturel. Mooy bi nga xam ne benn oto gaare, ma ñëw dal ci kawam. Naroon naa de, Yàlla dimbali. Mais pour wax la ne lii torturé ñu la. Ñun ñi nga xam ne tey ñun ñoo am envie génn, loolu ñun lañ doon torturé, far weer nañ seen bopp.
D'accord, général Moussa Fall ak Antoine Diome.
Dañoo def lu ëpp. Non, bëgguma. Xam nga man moom ña ko jàpp doon ko torturer. Dafa am kàddu yuñ ko wax. Tudd nañ ko ba tudd ko fa Pape Malick Ndour. Ndax li tax loolu am, moom dañ koo jàpp di ko torturer.
dama ko fàtte woon ci plainte bi.
Ñooñu bi ñu ko jàppee, moom mu seen ay gendarme def ba gendarme yi xam li xew wala ñu dem ci. Bi gendarme yi ñëwee, moom jàpp na ne mucc na.
Sauvé na.
Nee na ñooñu ne ko ñun ay élément Pape Malick Ndour lañ.
Gendarme.
Ñu dugal ko ci camp bi. Ñooñu mu ne gendarme yi ak ñooñu ànd di ko torturer. Kon xam na ñooñu. Ba ñu yóbbu ko ba bu foire. Fi mu mujjee muy Faidherbe bu dama xamul ku Faidherbe bu mu tuddee te jot naa dossier boobu. Kooku Pape Malick Ndour nee na bi ñu koy torturer ak ni mu ko indi, nee na kooku daf ko tiim naan ko massa. Kooku massa boobu muy wax waa jooju, est-ce que xam nga dañ koo mujj tëj?
Tëj.
Xam nga duñ ko lu ban occasion la lu mu def bañ tëj ko. Dafa am benn ñag boo xam ne dafa nekkoon brigade de recherche, ñag buñ jàpp di ko entendre. Moom muy capitaine bi. Mu am ay éléments yi war koo garder. Ñu xulli ba ñag bi rëcc. Ñoo ko tey wala dañ koo piégé.
Wala ñu complot.
Wala complot la, wala tayuñ ko.
Ndax massa ji mu wax Pape Abdoulaye Touré.
Voilà, ndax tayuñ ko. Wala Yàllaa xam noonu la demee, mais moom dañ ko cee kii parce que dañoo jàpp ne mooy responsable bi. Ñu tëj ko ci.
D'accord.
Maanaam mooy seen genre kaso yooyu. Nga xam ne daanaka xaw koo radiation mënoon naa ne.
Arrêt de rigueur.
Moo tax, waaw kay, moo tax Non, ba pare bëggoon koo rétrograder.
Ci seen jargon.
Foofu maa ngi wax les nouvelles autorités ñu fexee, parce que tur yi laay fàtte. Pape Abdoulaye Touré xam na ko. Pourtant kàddu ko Pape Abdoulaye Touré moo tax xam naa lu baax. Xam nga ab Touré Touré nag du wér 100 %. Man yaakaaru naa ne ab Touré Touré du mën a peege nii droit ni mu ko peege sax ba kii, waaye ab Touré Touré loo ko faj faj faj, mu bàyyi ca na muy xoole. Moo tax mu def yëfi dof ba tuddaale kooku. Moo tax, mais sant Yàlla parce que Yàlla mën na dogal ñu dem ci. Mais dama lay wax bi gën a dee, man dem naa fi Touba mooy màggalu daaw. Parce que man décret boobu même ren def nañ ko sax, mais d'accord uma ci. Ay jékki-jékki rek naan scooter yi bu ñu dem, d'accord uma ci.
Mais dafa am benn gendarme bu ma arrêté kii s'appelle Julio Seck. Fu may taxawee dinaa ko wax. Xam naa da nga ne naa la wàcc, waaye ma la wàcc, yaa ma ko def de. Man dama koy wax. Bi mu ñu jàppee, commencé di toroxal gars yi, di leen gëdd ak réewande goo xam ne jékki-jékki toroxal ñëpp ne da ngeen di dem ba 3 fan. Comme ni may foofu waxee nii, yaa ngi koy gis yenn saa yi. Dama am benn vaccin bu may jël par année, jëluma ko nag. Par année laa koy jël bu màggal di jub. Déjà Cheikh Bara même moom affaire même chose que man la, man maa ko mujj recommandé vaccin boobu. Mais ren amul ci pharmacie bi ñu ko doon jënd, ba Cheikh Bara daf ko mujj commandé. Mais mi ngi ma waroon jox sama bos, sama dose. Touba ba léegi jëluma ko. Mais boo ko jëlee, man boog su la desee jig comme ku mel ni man, dañ koy boole ak ay garab yoo xam da nga koy jël. Mais boo xiifee da lay sonal, fekk waxtu bi nga ko jëlee deful ay 15 jours wala affaire yooyu quoi, da nga koy sentir. Ba pare damay ànd ak garab. Mais bi ma jàppee, comme mi ngi toroxal gars yi, man du ma dem fu ñu may toroxal, ma toog na le ba affaire yi dal, ma ñëw ci moom, ma ne ko grand, mu avant may yeggale naan ko samay garab mi ngi fii, mu jël pompe à gaz asphyxier ma ko. Comme noonu ñu def pompe ma ko, voilà.
Boo nekkoon asthmatique
Boo nekkoon asthmatique, voilà, da ngay dee.
Parce que man loolu dal na ma, parce que je suis asthmatique, dal na ma ci manifestation yi. Loolu mooy indi woon sax sama vidéo, man sax damay daal di daw buntu université. Parce que dama doon bañ di aspirer gaz lacrymogène bi.
Loolu la ma def. Bi ma ko defee, am na ay gendarme yu bari ñu ngi foofu. Dañ ko xool, nga xam ne daf leen a seefe, mais li mu def neexu ko. Ma toog demaat, ma toogaat ba mu yàgg, affaire yi sonal ma. Ma ñëwaat ci moom. Mais bii yoon comme bee bala nga doon wax sa soxla, comme ñun Sénégal doo ñëw rek wax ko directement. Ah sëñ bi nangam rek mu toroxal, mais bi dama ñëw ne ko: "Eh grand, saag bee samay garab ñoo fi nekk, su ma ko jëlut fii ak nangam, bu ma fi dee yaa ma rey." Mu tiit na ma léegi kaay demal ñu won la caabi ji. Bi may duggee di xool caabi ji, am na ay gendarme yu tegoon boolu ceeb. Dama grand kaay añ, ma ne leen baax na. Ñu ne ma yow miy wax naan ay waxu garab, ñëwal naan lekk loo dëgërloo. Ñoom ñëpp dañ ma yërëm ndeysaan. Ba pare dañ lay xàmmee ci télé bi, xam naa quoi. Ne ma kaay jël fii loolu, ma ne leen garaaw, mais comme ñoom ñëpp dañoo war kudd, gisuma benn kudd. May xaar comme ñi ngi xaw a sori. Léegi am ku jóg, le temps que ñuy xool caabi ji, am ku jóg, ma jël kudd gi di lekk. Ci sa bi ma fa fekkee toroxal bi mu ma toroxalaat, doo ko taxaw yow ñu lay wax sa caabi nangam nangam, gars yi ne ko kii dafay jël garab moo tax. Noonu laa jógee dem xool caabi ji, doog koo gis, dem tijji garab yi, doog koo jël. Mu boole la kook réewande. Il s'appelle Julde Seck. Fuñ ko defee promotion ma xam ko, dinaa ne kii daa réew.
Julde Seck.
Maa la ko Maa la ko wax.
Saa mere na Julde Seck nag. Alors Sa Wolof, Très rapidement, des na deux points yoo xam ne bëgg naa ñu aborder ko, muy polémique bi nga xam ne
Daaw. Gars yi Lamine kii mi ne ko sama numéro na jël 100 193 18 18.
Lamine, 193 18 18.
Maa la ko wax.
Sa Wolof.
Maa la ko wax.
Alors Sa Wolof dafa am benn Polémique.
Jarul.